لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني في الله، الخطبة في حسن التربية، أهميته وثمراته. التربية الحسنة هي تعهد الإنسان وإصلاحه ليتسنى له القيام بواجبه تجاه ربه وتجاه مجتمعه، ويكون قادرا على بناء مستقبله. Ñoo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di ñaan salaatu ak salaam, yal na ko Yàlla def ci sunu yonent bi Muhammad, def ko ci ñoñam, def ko ci ay saxaabaam ilaa yawmi diin. Sunu xutba tey, mbokk jullit ñi, mu ngi aju ci tomb bu am solo, te mooy yar, yar nit, yar bu rafet, tolluwaay bi mu am ci diine ak meññantal ak njariñ yi ci nekk. Mbokk jullit ñi, li ñu jublu ci yar moo yittewoo mbiru doomu aadama, defar ko, defar goo xam ne dina mën a taxawe li ko war digganteem ak boroomam, mën a defit li ko war digganteem ak nit ñi muy dundandool, waaye itam day doy sëkk boppam pour defar avenir am. Ñett yooyu moom la kiy yar di yembal ci nit ki, pour ñu wax ne yow ki nga war a yar, yar nga ko, nga defar ko ba mu doon kuy taxawee wàllu diineem digganteem ak boroomam, defar ko ba mu doon koo xam ne ku mu séqal ci nit ñi dina wàccoog yow te du la lor. Kon day taxawe li ko war ci digganteem ak société bi muy dunde. Waaye dañ koy defar ba mu doon koo xam ne itam day mën a jël ay responsabilités yi boppam ci dundam yépp, du wéeru ci kaw kenn. Loolu yembal ko ci xale, yembal ko ci nit, jëmbat ko ci moom, loolu la ñuy tudde ab yar. Moom nag di yar nit ak defar ko lu am solo ngir ay mbir yu bari. Bi ci jëkk mooy doomu aadama ci boppam dañ koo mooñaaleeg ay sikk yoo xam ne fokk sikk yooyu am ku ko ko sekkil, dindil ko ko bala moo màggaale ak moom. Ñaareel bi mooy àdduna bii ñu nekk daa fees dell ak yu bon. Suñu bàyyee nit noonu, kenn defaru ko, yu bon yooyu ñooy ñëw envahir ko, nangu ko, mu mujjee doon ku bon. Ñetteel bi mooy ñu ngi fi ak seytaane. Seytaane xëyam, gontoom, guddeem, bëccëgam mooy yàq doomu aadama. Kon su nit baree ay sikk yoo xam ne suñ ko ko dindilul du jag mukk, àdduna fees dell ak mbon ak ay yu ñaaw yoo xam ne suñu bàyyee nit ki ak àdduna, àdduna yàqu. Seytaane nekk ak nit guddeeg bëccëg di def lu mu mën pour yàq ko. Yooyu yëpp su dajee day wone ne defar nit ak taxawu ko ak protéger ko ci yu bon yooyu day doon lu jaadu, te loolu du amee ci lu dul yar ko. Loolu moo tax lislaam def yar muy farata boo xam ne du mos a wàcc kilifa ci njabootam.
Fekk mu ngi dund di ànd ak xelam. Waaye paase na foofu, dafa jël yar def ko muy àq bi gën a rëy, wala boog bal bi gën a rëy bi nga xam ne doom am na ko ci baayam. Ndax am na àq waajur ci doom, doom war koo defal waajuram, waaye am na àqu nag yoo xam ne waajur bi ci boppam la war mu defal ko doomam. Àq yooyu bi ci gën a rëy mooy yar ak defar. Waaye lislaam paase na foofu ak mbiru yar, daf koo def muy loo xam ne dañ koy laaj nit ki ëllëg yowmal qiyaam. Yonent bi alayhi salaam nee na ci xadis bu Muaz ibn Jabal, Yonent bi alayhi salaam nee na: "Arrajulu raa'in ala ahli baytihi wa huwa mas'ulun an ra'iyati." Mu ne nit ku nekk dañ koo sàmmloo njabootam, maanaam responsable la ci njabootam, te dinañ ko ko laaj ëllëg yowmal qiyaam. Mu wax moom alayhi salaam ne: "Inna Allaha taala saa'ilun kulla raa'in amma star'aahu ahafiza dhalika am dayya'a hatta yus'ala rajul an ahli bayti." Mu ne Yàlla dina laaj kenn ku nekk la mu la sàmm la woon ci àdduna, ndax sàmm nga ko wala sàggane nga ko mu yàqu. Mu ne dana dem ba laaj waajur doomam. Abdullah Ibnu Umar wax ne: "Addib bi nag, fa innaka mas'ulun anhu, na nga yar sa doom ndax dañ la koy laaj ëllëg yowmal qiyaama." Yonent bi dénkoon Muaz Ibnu Jabal ne ko: "Laa tarfa asaaka an iyaalika adaban wa axifhum fillah." Bul teggi sa loxo ci sa kaw njaboot ci yar leen ak defar leen. Bul ci mos a teggi sa loxo. Sa bët na mos a tegu ci ñoom ci defar leen ak yar leen. Nee na te nga jëmbat ci ñoom li nga xam ne mooy ragal Yàlla. Mbokk jullit ñi, lii di yar ak defar nit bari na ay njariñ lool ci kiy yar ci boppam ak ca ka muy yar. Kiy yar, jamono yi muy taxawee liggéey bu rëy boobu, na ko wóor ne mu ngi taxawee waru gar bu rëy bu ko Yàlla teg, teg ko ci ndoddam, muy farata ci moom. Kon taxawee yar, taxawee lu la Yàlla sant la ci sa njaboot. Loolu benn njariñ la ci kiy yaraate. Bokk na ci njariñu yar ca kay yaraate mooy tiyaaba bu rëy lay am ci defar bi muy defar doomu aadama. Jamono yi ngay defar nit, Yàlla lay bindal tiyaaba. Waaye soo ko defaree ba noppi, lu baax lu mu defati ci àdduna ba bu mu lay fekki, lu baax loolu, tuyaaba bu mu ci am, yow mi ko yar am nga ko ci. Moom bu doon dafa yar ay nit, bàyyi leen, yow mi ko jëkk a yar ba moom muy yaraate di defaraate, ñooñu des ci ginnaawam mu yaroon leen moom, tuyaaba bu ñu am, moom mi nga xam ne yaroon nga ko dina ci am, waaye yow mi ko yaroon itam tuyaaba bu toll noonu dalay fekki fa nga nekk. Jël ko misaal ci baay bu yar doomam. Tiyaaba bu doom ji def, lu baax lu doom ji def day fekki baay, mu am ci comme li doomam am. Doom jooju bu yaree ay doomam, muy ay sëtu kële, ñooñu lu ñu def ci lu baax day fekki ka nga xam ne mooy seen maam. Ñooñu bu ñu yaree ñeneen, noonu lay demee ilaa yawmil qiyaama. Moo tax ku bëgg génn àdduna say tiyaaba continuer di la fekki saa su nekk, na nga yittewoo defar nit ak yar ko, bàyyi ko fi muy def lu baax ci àdduna, ci digganteem ak Yàlla ak ci digganteem ak nit ñi. Tiyaaba bu mu am rek, yow nga am tiyaaba bu ni toll ci jëfam yooyu. Bokk na ci njariñu yar ca kay yaraate mooy soo yaralee nit ñi nit ku baax, defaral ab société nit ku baax, société boobu yow jox nga leen cadeau bi gën ci cadeau yi, ndax defaral nga leen koo xam ne fu mu toll day defaraat, fu mu toll lu baax lay def, fu mu toll day jariñ doomu aadama yi. Defaral nga leen koo xam ne du lor kenn, du jël alalu kenn, du yàq deru kenn, du xatal kenn, du tàngal xolu kenn, parce que defar nga ko. Moo tax nit defalul société bi muy dund Njariñ lu gën a rëy defaral leen nit ku baax, bàyyi leen ko foofu. Ki defal loolu ab société, defal na leen loo xam ne ñooñu mënuñu ko koo fay. Waaye safaan bi it noonu la mel ci mbon. Boo bàyyee nit, sàggane ko ba mu doon nit ku bon, yow moomu tooñ nga société boobu tooñ boo xam ne tooñ gënu koo rëy. Loolu lenn la ci njariñu yar ci kay yaraate. Waaye lan mooy njariñu yar ca kañuy yar ci boppam? Mbokk jullit ñi, ku ñu yar dindil nañ la say sikk. Ku ñu yar aar nañ la ci sa ayu bakkan. La nekkoon ci sa bakkan ci ay sikk dindil nañ la ko ba ngay xale bu ndaw. Soo yaroo, yar boobu nga am dalay ubbil xolu doomu aadama yi, ñu bëgg la ci seeni xol te mosoo leen a defal dara ngir sa yar. Soo yaroo, sa yar dina la ubbil buntuy xéewal, waaye dina la ubbil buntuy wërsëg. Soo yaroo, sa dund dina ci nekk dund bu dal, dund bu sell, waaye dund bu neex, dund boo xam ne ñoo dëgmal seeni xol lañ lay ubbil bala ñu laa leeralal seen làmmiñ. Soo leen jibee, soo rombee dem, lu baax la ñuy xel di wax ci yow ba bañ lay noppee gis. Loolu ku yaru ci biir société moo koy am. Ku yaru dañ lay wóolu, ku yaru dañ lay doyloo, ku yaru kenn du bañ a séq ak yow lenn ci mbiri àdduna wala mbiru diine. Kon dara gënul rëy ab yar ak jikko yu rafet ca kañuy yar. Noonu la la ab yar di yëkkatee ci wàllu diine, ndax ku ñu yar say jikko dina rafet, te ku say jikko rafet, gannaaw ba nga doonee julit, say jikko rafet, kenn gënatu la, kenn gënatu la. Boo yaree nit, buñ la yaree def nañ la ngay ab citoyen bu baax boo xam ne foo toll ci jariñ nit ñi ngay nekk. Mbokk jullit, nañu xam ne yar bii ñuy wax du lu jafe. Kañ la ne yar ko, ne la defar ko, xale bu ndaw la bu Yàlla teg say loxo, mu nooy nepp, amul lu muy bëgg, amul lu muy bañ, xamul kenn ku dul yow. Xale dina am 4 at jëm 5 at, du xam ñaare ku dul ay waajuram, du gis ku dul ay waajuram, du dégg ku dul ay waajuram, xamagul mbedd mi, lu bon mënagul a jóge lu fenn yegg ci moom. Diiru 5 at yooyu soo jëkkee ci sa doom, yaakaar naa ne jëm 6 at di nga mën a def ci moom li nga bëgg. Ànd ak loolu yëpp, Yàlla day mooñaale doom ci bëgg waajuram, mooñaale dem ci wormaal waajuram ak ay waajuram rëy ci ay bëtam. Kon yow yaa ngi ci sa xolu doom soo ko bëggee yar, waaye da lay jege, waaye da lay déggal. Balaa kenn am ci moom accès, góorgóorlu nga def ci moom li nga war a def ci moom. Loolu moo tax ñu wax ne wàllu yar lu yomb la ci ku ko bàyyee xel. Na nga moytu nag loo mën sànq occasion yooyu yëpp ci sàggane sa doom, bàyyi ko, profité woo ci moom ci âge boobu ba mu commencé jonjoog société bi, di dem ci mbedd mi di ñëw, nga bëgg koo nag jubbanti. Jamono yi day fekk mel na ni am na lu la jiitu ci moom. Allahuma tahhir qulubana wa zakki nufusana wa barik lana fi dhurriyatina ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammadin sayyidil awwalina wal axirin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk jullit ñi, yar bu rafet bi lislaam sant jullit ñi mooy yar boo xam ne booy ka ngay yar dangay suuraale ci moom lépp luy ak nite, nga defar ruwam ba mu doon ab jaamukatu Yàlla, waaye nga toj xolam ba mu fees dell ak ay jikko yu rafet, nga génneel ko li nga xam ne mooy jikko yu ñaaw, te mooy yar ay jikkoom.
Waaye dangay defar comportement aussi ci wàll yëpp, yar xoolinam, nga yar waxinam, nga yar ko ci cawarte ak soriloo ko luy tayal, yar ko ci dëggu, yar ko ci njub. Loolu mooy wàllu comportement yi ak jikko yi. Waaye nga defar xelam ci def ci xam-xam boo xam ne xam-xam bu am njariñ la. Doo yittewoo rek ci jox ko mu lekk, jox ko mu naan, ngay defar aw yaramam mu am kàttan, nga bàyyi xelam noonu, dara ci xam-xam nekku ci, nga bàyyi xolam noonu, tojoo ko ci ay jikko yu rafet, soril ko ay jikko yu ñaaw, nga bàyyi ruuwam noonu, yaroo ko ci jaamu Yàlla. Ki ñu yar ci lekk ak naan rek ak defar aw yaramam, kooku dañ koo def ab bàyyi ma, waaye defuñu ko ab doomu aadama. Doomu aadama dañuy defar ruuwam, defar xolam, defar xelam, soog a yittewoo nag defar aw yaramam, ndax loolu mooy li gën a yomb ci lu ñuy defar ci doomu aadama, te mooy aw yaramam. Kon nit ki jamono yi muy nekk xale, na solu, na lekk, na naan, na faju bu feebare, waaye nañ ko yar ci jaamu Yàlla, yar ko ci ay jikko yu rafet, toj xolam, yar ko ci njàmbaar, yar ko ci cawarte, yar ko ci dëggu, yar ko ci njub, yar ko ci gàddu ay responsabilité. Bu mu nangoo doon koo xam ne day toog, nit ñi ñooy liggéey, nit ñi ñooy taxaw, waaye moom day toog rek jàpp njaamuram, mel ni dara waru ko ci àdduna. Bu ko yar ci kaw loolu, bu ko yar ci kaw bëgg lu yomb. Del dagg ay nelawam léeg-léeg, dee ko teg ci ay conditions yu metti léeg-léeg, donte mën nga ko caa bañ a teg. Noona la ñuy defare nit pour mu mën a doon ku nite. Mbokk jullit ñi, nañu xam ne kenn defalul sa doom teraanga ju gën a rëy nga yar ko, waaye kenn tooñul sa doom tooñ bu gën a rëy nga sàggane ko fii ci àdduna ci yar ko. Ibnul Qayyim daa wax ne na leen wóor ne bari na ay doom yoo xam ne li leen sànk mooy seeni wayjur. Ñoom ñoo leen bëgg, bay bayal leen, sàggane leen ba ñu nekkee ndaw, xale yi doon mag, mel na leen neex. Mu ne looloo tax benn doom, baay ji ne ko: yow de doom, gàcceel nga ma, tooñ nga ma, beccengel nga ma, def nga lu bon jëme ko ci man. Nee na doom ji siggi ne ko: yaa jëkk a def lu bon ci man, ndax yow yaa ma yarul woon ba ma ca tolloo. Dangaa def ci man lu bon ba may nekk xale, ma màgg def ci yow lu bon. Mbokk jullit, dara gënul neex ngay borom kër, dem ba sa doole di néew, nga xool sa njaboot, ñépp gën la, ñépp tegu ci siraatal mustaqim, ñépp di jëkkante lu baax ci diine, ñépp déggal la, ñépp xam yaay kan. Loolu dara gënu koo neex ci kilifa su demee ba dooleem néew. Kooku nag xam nga mooy kan? Mooy ki jëloon Yàlla jiital ko ci njabootam, kooku la njabootam di feyeloo. Waaye dara gënu la naqari ci xol, dara gënu la metti waajur bu tabax këram, dajale ay alalam, fekk ba muy dajale alal yooyu di tabax kër yooyu talul woon njabootam, jëmbatul woon ci ñoom diine, mu dem ba tële, mënatul, ku mu xool ci njabootam mu gën a bëgg àdduna, gën a ñeme lu bon, gën a ñeme riba, gën a sàggane waajur, gën a ñàkk déggal waajur, gën a ñàkk respecté waajur. Ku mu xool ci njabootam loolu lay gis. Loolu dara gënu koo metti ci xolu waajur, xolu kilifa. Te loolu ki muy dal xam nga mooy kan? Mooy ki bay bayaloon njabootam te yaru leen. Mbokk jullit ñi, nañu xam ne bu yàggul dara, li doonoon yitte waa àdduna yépp mooy defar nit ak baaxal nit ak yar nit ak jàngal pour ñépp nekk ci jàmm. Looloo nekkoon yitte waa àdduna ci bu yàggul dara. Waaye àdduna boobu nag tey dafa safaanoo. Yitte yi li ëpp ci waa àdduna mooy Luy yàq doomu aadama, bonal ko, yàq ay jikkoom, yàq diineem, ba du xam lu dul àdduna, du bëgg lu dul lu bon. Ci àdduna boobu lañ tollu tey. Lu bari ci ñi ñuy déglu, lu bari ci ñi jiite nit ñi tey, loolu mooy seen yitte. Pour lan? Pour lu ëpp ci nit ñi nekk ñoo xam ne dañuy mel ni ay bàyyi ma ci seeni jikko. Ñu néew toog fële di leen saytu, di leen def loolu leen neex, ngir yàqu nañ. Loolu mooy xaw di dox ci àdduna soo koy liir. Loolu nag bu amee, yar day gën a jafe, responsabilité waajur gën a diis ci njabootam, ndax doo gis ci mbedd mi lu dul lu yàq, doo déglu ci rajo lu dul lu yàq, doo seetaan ci télé lu dul lu yàq, boo demee ci internet bi doo fa gis lu dul lu yàq. Mu mel ni kenn kuy tabax, junni di màbb. Loolu nag jafel na yar lool, mettil ko. Waaye nag nit ki du bàyyeeku noonu rek, dangay def loo mën, dimbandikoo Yàlla sa borom. Mën naa am mu jiitu ci sa xolu njaboot, te ku Yàlla jiitu ci sa xolu njaboot, leneen lu fa dugg, leneen lu fa ñëwati du fa dugg. Ñu ngi ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla jiitu ci sunuy xol, jiitu ci sunuy xolu njaboot, musal ñu ci yàqu-yàqkat yi. Yàlla nañu Yàlla musal ci tooñu tooñkat yi. Yàlla na Yàlla wàccee jàmm, wàccee xéewal ci sunuy kër ak ci sunuy dëkk ak ci sunuy réew. Feebar bi, Yàlla génneel ñu ko ci réew mi, génneel ñu ko ci àdduna bi, ci mbaaxu Yàlla ak kàttanam. Qumu ila salaati yarhamkumullah.